Aziz Ndiaye ak ki nga xamante ne bii mooy Abdou Lahad Ndiaye. Dañu xamul nag exactement ñoom ñaar seen polémique lan moo ko waral. Dar maa ngi ko leeralal ñu.
Waaw, Abdou Aziz Ndiaye, Abdou Lahad Ndiaye. Abdou Aziz Ndiaye bu Albourakh Production ak Abdou Lahad Ndiaye bu Gaston Productions ñoo jotee semaine bii nga xam ne moom la nekk. Mu nekk jote boo xam ne tamit, bon, liñ ci njëkk a analyser moom mooy am nañu ci dugg ñoo xam ne bokkuñu ci maison de production boobu, parce que Abdou Lahad Ndiaye mooy bras droit Makan. Bi bàyyam génnee àdduna di Gaston, Makan bakak lépp ba mu ngi Màkka baag léegi. Abdou Lahad Ndiaye mu am claf boo xam ne dafa am, mais claf bi mu amee dafa am ku naan Caatu Yoof koo xam ne tey jii dafa def ay preuve am ci claf bi. Bi nu demee ba ci final bi, mu yokkulu pour mën a bëre final bi. Mu nekkoon benn genre pression bu mu teg Gaston Productions. Mais Abdou Lahad Ndiaye bi muy wax TFM daf ne Aziz Ndiaye moo ma woo ne ma Fadam nee na, Fadam 2 nee na combat bi du am. Abdou Lahad Ndiaye loolu la wax. Mais Aziz Ndiaye bi muy waxaat moom di tontu daf ne dama ni Abdou Lahad Ndiaye, Fadam nee na booy bi du bëre. Mu nekk loo xam ne tamit waxante nañ ci lu ñaaw lu nekk. Abdou Lahad Ndiaye, yaa ngi dégg mu naan ko da ngay dem ci sëriñ si di leen joxe nag, di leen jox xaalis, mais seexalaguñ la, buñ la seexalee wax ma ko. Abdou Aziz Ndiaye tamit di wax ak moom naan ko yemal fi nga war a yem. Barakam sax bu góor tontu na boobu. Aziz Ndiaye mu ngi extérieur semaine bi, ñëw na démb d'après nos informations. Rakam bu góor sax tontu ba dépassé laat ne lu mu wax du dëgg, fenkat la et tout, lu ne mu wax ko. Mais li ñu mën a xam ba xam ko daal mooy diggante ngi yàqu. Mais tamit li ñu xaw a jaaxal moom mooy Albourakh Production ak Gaston Production. Gaston Production bu amee mbër bu muy bëriloo, lan moo ci yoonu Albourakh Production? On dit pas que ni ñoom ils ont tort, mais jaaxal nañu. Mais ñu ngi suivre information yi, lépp loo xam ne for nañ ko ci rek.
Rakku kan bu góor moo wax ne?
Rakku Aziz Ndiaye bu góor, bërki dem moo def benn sortie. Boobu Aziz Ndiaye mu ngi Europe, parce que Aziz Ndiaye, d'après nos informations, démb la ñëw. Démb la ñëw ci guddi. Mais rakam bu góor lu nekk la yàq Abdou Lahad Ndiaye, fenkat la, lu mu la wax du dëgg et tout, Makan daf ko war a écarter, mu ngi koy yàqal, lu ne mu wax ko. Ñu ngi koy suivre ci benn maison, ci benn télé de la place. Mu nekk loo xam ne dinañ ko suivre bu baax a baax, lépp lu ci am Waaye booy
Te ñoom ñaar ay xarit la ñu woon.
Mais collaboration daana am ci ñoom sax.
Non, mais
Aziz, je ne dis pas Albourakh Production, mais Aziz Production ak Gaston Production yàgg nañoo collaborer di def ay liggéey.
Parce que Abdou Lahad Ndiaye, lu ci munti am du Makan mi ko yilif ci biir Gaston Production.
Mais lan mooy fond problème bi?
Fond problème bi moom mooy claf dafa am. C'est-à-dire su ma la ko expliquer, di nga ma li nga may njëkk laaj moom mooy lan moo ci yoonu Albourakh Production.
Moo ma jaaxal.
Claf moo am, Caatu Yoff di ko toj. Claf boobu noonu Caatu Yoff def bala yàgg, programme wuñ ci woon final, ñu programme ci final, mu laaj benn xaalis bi. Ñoom pare, Gaston Production parewul pour jox ko ko. Mais Abdou Lahad Ndiaye daf ne Aziz Ndiaye moo ma woo di wax ci kanamu Lamine Samba bi ko journaliste bi ko animateur u Gaston Productions, parce que Gaston TV dafa am, Gaston Productions TV dafa am. Seen animateur bi mu koy woo ko, mu ngi naan ko bul ma woo ko, damay wax. Lamine Samba na ko waxal. Mu ne Aziz Ndiaye moom woo ne ma Fadam nee na combat bi Fadam mu ngi yàq combat bi. Mais Aziz bi muy tontu daf ne waxuma loolu Abdou Aziz, waxuma loolu Abdou Lahad Ndiaye, dama ne ko Fadam nee na combat bi du am. Mu nekk une guerre interposée boo xam ne une guerre médiatique, ku nekk ngi yàq sa morom.
Xam nga lii
Donc Fadam mi ngi ci biir moom itam.
Fadam mu ngi ci biir. Fadam moom ñaari wax lañ ko waxal. Abdou Lahad Ndiaye bu Gaston Productions nee na Aziz Ndiaye moo ko wax ne ko Fadam nee na Fadam mu ngi yàq combat bi. Nee na Aziz Ndiaye moo ko wax Abdou Lahad Ndiaye. Abdou Lahad Ndiaye teg wax jooju TFM. Aziz Ndiaye bi muy tontu daf ne waxuma lool, li ma wax moom mooy damaa woot la woolaat ne ko Fadam nee na combat bi narta am, booy bi narta bëre.
Mais est-ce que xam nga début lii mës na am, parce que début claf yi, bi muy soog a commencé, damay bañ a juum, parce que claf bi njëkk a am final bi, ki ko bëri mooy Lac de Guiers ak Zossan. Bi ci topp après peut-être la ñu am ay Souley Dop, Moussa Dioum ak Modou Lo, Boy Kayré. Mais je me souviens, mais problème yi yàgg na ci finalu claf. Dañuy dem ba championnat bi jeex, mais après bu final yi di am, à chaque fois dañ doon gis ni day am problème, parce que problème de cachet, wala waruma daje kii, wala waruma daje kii, parce que problème yooyu yàgg na ci claf. Mais mu nekk quelque chose boo xamante ni pour man ay révélation la yoo xam ne def nañ ko. Parce que tamit boo déggee, paraît-il, comme niñ ma ko expliqué, dañ ne ko daf ne moom Aziz Ndiaye nee na ma Fadam mi ngi yàq combat, mi ngi wër di pour yàq combat.
Lat loolu la déclaré.
Waaw.
Ne Aziz a ko wax.
Aziz moom it ne daf ma wax ni combat bi du am.
Daf maa wax rek ne ma xale bi narta bëri.
Narta bëri, mais léegi lan moo tax xale bi narta bëri?
Léegi li nga war
Parce que li tax narta bëri mooy peut-être dafa bokkul woon ci contrat bi que ni final dina am.
Donc man li ma gëm, bu fekkoon ni bokkul ci contrat bi que ni final du ci am, bon, bu ko neexee Thiatou Yoff moom aussi mu imposer prix boo xamante ni moom la bëgg a bëree.
Dëgg la.
Donc loolu je suis tout à fait d'accord ak entre Gaston Production, waaw.
Loolu mu nekk lu ñuy régler entre Gaston Production ak Thiatou Yoff. Mais tamit question bi nga war a laaj te laajoo ko tamit mooy lu ci yoonu Albourakh Production.
Waaw, non, xam mooy li may wax ne non, xam nga Albourakh Production, xam nga Albourakh Production, Albourakh Production, Albourakh Production, pour man yoonam nekku ci.
Parce que Fadam pratiquement bu fekkee wax officiellement fa lay liggéey, da koy nëbbu ko fa lay liggéey.
Mais xam nga tey ji par exemple Aziz Ndiaye moo dafa yoroon Aziz Production. Dem tey ji bañ ne sëriñam moo ko tere làmb.
Waaw.
Tey ji relève bi rakkam jël ko muy Baye Alé Ndiaye. Baye Alé Ndiaye moom moo jiite Albourakh Production. Comprendre nga? Donc Albourakh Ci këyit, waaw, non, xaw ma ci këyit wala ci kii.
Moo ko jiite ci këyit. Non, dañuy waxtaan.
Waaw, non, man wóor loolu wóoruma.
C'est-à-dire waaw, non, c'est-à-dire dama lay dimbali. Dama lay dimbali, c'est-à-dire yow yaa ngi def analyse. Te li ngay wax wóor na la loolu. Mais dama lay leeral loo ca xamul. Ci këyit rakam la ko jox, waaye bu wax jotee mooy wax. Bi ko si non, c'est-à-dire moom problème moom mooy même déclaration Aziz Ndiaye bii mu mujjee def.
Waaw, non, d'accord, waaw, d'accord naa, mais xam nga tubaab këyit la xam. Non, xam nga, non, xam nga yow xam nga damay déglu nga déglu ma.
Lii yokk.
Xam nga boo nee ci këyit.
Coowal Albourakh moom yoonu Feeling Dakar nekk.
Ah, mais dañ koy parce que mais comme téléspectateur
Non, xam nga problème bi du problème mu Albourakh ak Gaston Production. Xam nga problème mu lan la?
Ah.
Problème mu diw moo ma wax nangam ak waxuma nangam.
Yéen maa ngi leen di déglu rek.
Loolu mooy problème bi.
Yow, le vrai problème de Aziz Ndiaye, boo ma digloo ma wax la ko.
Waxal.
Le seul problème moom mooy carrément nit doo ko jiital di ko faxasal. Son frère la jox Albourakh Events mu koy doxal di Baye Ndiaye. Mais amul benn sortie boo xam ne woo na télé teg Baye Ndiaye imposé ko mu wax li mu war a wax. Même dernière sortie bi nga xam ne moo def buzz bi mu ne carrément bi mu soxlaa Siteu mënut a am Siteu. Mu soxla Modou Lo mënut a am Modou Lo, li mu créé mooy def ne Tapha Tine Balla Gaye damay def mu am empereur. C'est-à-dire loolu moo sut roi des arènes. Loolu c'est pour faire quoi? Parce que dafa xalaat ne Siteu mën na faxasalu peut-être am dara ci Modou Lo te yéenetul Siteu loolu.
De daan jël roi des arènes.
Sama analyse dama lay bëgg a wax ne la carrément sortie boobu mu def, mais Baye Ndiaye moom il est quoi dans Albourakh Events? Mais moo tax mooy la ciy kayit.
Waaw, moom, waaw, d'accord, mais moom laa lay expliquer.
Mbay nag des fois ma roccee ko aéroport nii daal di jaar ci làmb ji de.
Waaw, non, d'accord naa.
C'est est-ce que du Baye dafa mënul wax?
Waaw, mais
Baye d'habitude il est calme en fait.
ba xanaa xam nga Bamba daf ñuy dugg, mais il sait tout.
Non,
C'est le problème.
Fatou Fall ba
waaw, non, d'accord, xam nga man ci kayit, xam nga moom,
C'est le problème. Non, bilaay Bamba.
Fatou Fall Ballago yaa ngi koy rey, nee na ci kayit moos.
xam man li ma jaaxal mooy xam nga tey jii dama admi tey jii dama lay wax kayit yooyu kayit
Non, Bamba tey dafa xaw a mel ni ku feebar, mais mënoon nañoo àtte. Bamba moo la gën a comprendre fuuf. C'est que Bamba dafa comprendre lépp de.
ci Albourakh moom fu ñu ko tuddee Baye Ndiaye tax.
C'est-à-dire foofu la.
Waaw, déglu ma ma wax.
Non. Non, mais moo tax mooy la ciy kayit.
Waaw, d'accord naa ci kayit, mais tubaab kay kayit la xam.
Waaw. Lamb yaa fay jiitu, tu es là, tu es au stade.
Non, yow kon
Xoolal, yaa ngi stade à midi. Yow la ñuy gis.
Kon yow da nga bëgg a wax ne Albourakh prête non, Albourakh production prête non la.
Non, c'est-à-dire tuddee ma ko peut-être. Non, dama ne la gis nga fi ne nii kenn judduwul doon producteur. Baye Ndiaye lii kii wax moo am. Gis naa plateau boo xam ne man dama leen suivre nag.
Mais Baye bi Aziz di tëgg laam mi ngi tëgg laam.
Non, defal nang de, dama leen suivre nag. Boo ci xuusee rek ma daan la. Dama leen suivre, xaaral ma ñëw. Baye Ndiaye Bantamba. Baye Ndiaye dafa ñëw toog. Ay internet woote duma ko. Aziz Ndiaye dafa toogaat la même semaine ci plateau boobu. Fii Baye Ndiaye toogoon. Moo tax ma ne la Bamba mi il sait tout.
Non, d'accord.
C'est-à-dire problème wax la am.
Waaye de nature il est calme, mënul wax.
Xam nga xam nga, waaw, non, d'accord, xam nga, d'accord, man xam nga tey jii Baye Ndiaye tey jii dafa yor société boobu wala parking boo xamante ni dafay jaay ay oto, Albourakh la tudd.
Il est calme.
Kon ñëpp xam na ni Baye Ndiaye moom Albourakh boobu. Mais aussi bu ñu déggaatee Albourakh production dañuy jàpp ni Baye Ndiaye moo ko moom, même bu fekkee sur le papier la turu Aziz Ndiaye nekku ci. Kon kii di Albourakh production di Baye Ndiaye. Man foofu lay expliquer, comprendre nga li ma la man du problème mu Albourakh production ak Gaston Production. Xam nga problème bi, problème mu lan la? Diw moo ma wax nangam, diw moo ma wax nangam, diw ne waxuma loolu, lii laa wax.
Diw moom wax nangam.
Loolu mooy seen problème. Mais c'est pas une affaire boo xamante ni waaw, mbiru dàgga sante la pour man.
Mbirum daa gasante.
Mais moo am ah.
Waaw, d'accord, mais du problème mu Albourakh production ak kii Albourakh production moom diw moo ma wax moo ko ci boole.
Dàgg sant moom.
Est-ce que comprendre nga lim la? Albourakh production da nga ne kii moo ko jiite ci bu dul këyit Aziz Ndiaye. Du loolu nga wax?
Waaw.
Du loolu nga wax?
Maa ko wax.
Waaw, mais d'accord na.
Waaw kay.
Kon léegi Aziz moomu tey jii tere giñ ko tere ne ko bàyyi làmb moo tax léegi Aziz production amatul, Albourakh production moo am. Dont moo ne ci ginnaaw.
Loolu mooy ban bàyyi?
Waaw, doon ah.
Loolu mooy ban bàyyi?
Waaw, non, déggoo, dama ne dont non, yow yaa wax loolu.
Maam Cheikh Ibrahima Fall danaan wax naan fu ma Sëriñ Touba tere, kër gu ma tere boobu bàyyi naa quartier ba.
Non, dëgg.
Non, loolu mooy ban bàyyi?
Xam nga li mu fi interpellé, sëriñam da ko koo tere.
Waaw.
Mais maanaam ngalawaay bu ko bàyyee ba ciy def xaalisam sax, mais na génn ci wax ji. Man wax dëgg.
Je suis tout à fait d'accord ak.
Ah mais c'est loolu, foofu laay waxee, c'est-à-dire da ngay d'accord ak man, mais duñ def accord.
Mais gis nañ fi tamit ku sëriñam tere woon la am mu ñëwaat di bëri de.
Kan la?
Nan nekk 100.
Parcelle la dëkk de.
Nan nekk 100 mais yu jékkut yi wut.
Est-ce que nekkul roi des arènes?
Nan nekk 100 mais jékkut yi wut.
Bon, docteur roi bi. Mais kooku nag, bu dee sëriñ ma ko teroon, ba léegi amul ndam ba léegi.
Ah, doy na waar.
Ba mu ñëwee ba tey daanu.
Yow la Sëriñ Saliou Thioune tere nga bokk te doo ca dellu.
Lu ma?
Lu mu la Sëriñ Saliou Thioune tere nga te doo ca dellu.
Loolu laa bëgg de.
Lu mu la tere nga bokk te doo ca dellu.
Loolu laa bëgg.
Waaw, mu ngi noonu, moo tax may la ñi tamit lii doxul.
Yaa ta.